13h ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës sañu na mu ko jukki dina bokk ci guddik Mawliduk Nabi nga xam ne nag daañ ko màggal ci ëttu diine yu bari, fu ci mel ni Touba, Medina Baye, Thiénaba, Ndiassane. Jàppale ne nag ca diwaan bu Tivaouane foofee, xam ngeen ne ndigal dafa juboon bàyyeekoo ci xalif général Bafa ngir rek sàkku ci taalibe yi ñu daal di koy amal ku ci nekk fa nga xam ne moom moo di sak makkaan. Waaye jàppale ne dina amal aw déclaration ànd ci ak jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu biir réew, moom Antoine Félix Diome. Bu 17h jotee lay doon, maanaam 5h. Foofee itam ca Tiwaawan, ñi nga xam ne ñoom ñoo di Moustarchidine yu Serigne Moustapha Sy ñu ngay waajal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di guddi gi. Daañu ñëwaat ci guddi gi, solo si nga xam ne nag moom la juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am. Daañ ci ànd ak ki nga xam ne moom moo di Jim Dramé, chercheur la fa nga xam ne moom moo di ca IFAN. Comme ni mu koy defee at bu jot, Observateur daal di amal aw édition spéciale, daal di koy jagleel lépp lu ñeel wàllu gàmmu gi nag, daal di rek maye li nga xam ne moom moo di yooyu les journée, séddale ko ñi nga xam ne ay taalibe lañ. Daañ ñëwaat ci coowal passeport diplomatique yi nga xam ne nag ñu ngi ciy joxoñ baaraamu tuuma ñaar ci ay député. Jàppale ne bureau bu Assemblée nationale nag, jamono yi may wax ak yéen, ñu ngi sëgg ci li nga xam ne nag moom moo di liggéey bi. Dañuy dindi seen baaraanu kiiraan am déet? Loolee nag aw laaj la bu daal di samp. Daañ waxtaanee lu ñeel wàllu tàggat yaram, basketball. Xam ngeen ne AS Douane daal dinay jël Coupe du Sénégal ginnaaw janoom ak Jeanne d'Arc bu Dakar. Mu mel ni nag benn poñ moom moo leen daal di wutale. Mbokki, lu ni mel buñ ci noppee daañu ci toftal yéen kaay yi xëyee ni ki tey. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi doore ko na nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon. Mu mel ni nag gàmmu gi daañ ko màggal ci ëttu diine yu bari, fu ci mel ni Touba, Medina Baye, Léona Niassène, Ndiassane itam daañ ko màggal. Mbir mu ni mel daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo, waaye itam ñu baaxee leen li nga xam ne nag moom moo di solo wala boog njëriñ li nga xam ne guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina ci koy am. Ñu ànd ci ak nga xam ne moom moo di Jim Dramé, li nga xam ne moom moo di chercheur la ca IFAN. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Biram Diouf.
Sëriñ su baax si fi nekkoon, ku demee suñu maam El Hadj Malick Sy teewoon, décédé en 1922, créé woon gàmmu, nga xam ne dana fexe ba nga xam ne taalibe bi yëpp dina leen mën a woo ñu ñëw, mu xaw leen a nax, maanaam fexe au lieu ñu dem di nelaw wala def loo xam ne l'islam bëgg ko, aada bëgg ko, rafetul, mu guddi goo xam ñi ñëpp alxuraan la ñuy dundal, dundal alxuraan, di julli, di waxtaan ci yonent bi, mu leen di waxtaan bañ bëgg ñu xam ne kii kat nekkee mën nañ jëlee ci mu ay leçon, ay morale yoo xam ne xam nga c'est toute une moralité. Xam ne kii ni mu daan dundee mooy alxuraan, dund ci l'islam ni ko l'islam bëggee, ni ki alxuraan santaane, ni ki le prophète santaane woon. Loolu moo doon ni ñu ko war a célébrer. Bu ko neexee nag nga def ko sa kër, bu ko neexee nga dem ca mbooloo ma ngeen def ko ensemble. Loolu moo tax ci partout au Sénégal ñu koy def pour ay mission benn la, mission benn la, objectif benn la, mooy fexe ba nga xam ne nit ki guddi googu du am jot dem def leneen loo xam ne l'islam bëggu ko, l'islam sopp ko, l'islam santaane wu ko.
Tiwaawoon, jàppale ne nag bi mooy ñaareel bu yoon gàmmu gi amal lu ñu ko comme nañ ko daan amalee laata mbas mi di gën si réew bu Sénégal. Xam ngeen li ko waral di def kéem kattan ba rek lawteefu virus bi gën a wëy fii ci réew bu Sénégal. Tax na itam ki nga xam ne moom moo di xalif général kullu Tijaan jëloon aw dogal ne rek taalibe yi ku nekk na amal gàmmu gi ci li nga xam ne nag moom moo di saw makkaan. Jàppale ne nag bu 17h jotee, ki nga xam ne moom moo di Serigne Babacar Sy Mansour nag dina janoo ak askan wi comme ni mu ko defee woon daaw, àndoon ci ak jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu biir réew, moom Antoine Félix Diome. Du ñàkk la fa tukkee ci ay xibaar daañ leen ko digtal fii ci Télévision Futurs Médias. Ca Tiwaawan googee nag la ñuy des. Jàppale ne nag Moustarchidine yi nag ñoo ngay waajal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di gàmmu gi fa nga xam ne fa la ñu koy amalee at bu jot, di champ di course. Mu mel ni nag wuy si nañ ci mbooloo mu takku, duñ sori, ñu teewlu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Njàng meeg njàngale mi, résultat yi nga xamante ne am nañu ko ci examen yi ñu génn fii ci Kër Moussa.
Askan wi, conseillers municipaux yi doon ko waxtaane ginnaaw bi ñu doon joxe ay fourniture jagleel ko école yi. Ñoom nee nañ daanaka ci waxtu njël la taalibe yu bari, daanaka ci waxtu njël la taalibe yu bari dikk ci kër seen sëriñ bi di sëriñ Moustapha Sy, jiite Moustarchidine wal Moustarchidaty. Taalibe yi doon ko xaar ngir saafonteeg moom. Ci la dikk yëg ci kaw, yëkkati ay loxoom, ñépp bëgg ci gis bi ñu ko gis.
Tey nag wax dëgg Yàlla am nañu mbégte bu baax a baax, contentement wax dëgg Yàlla, ndax li yombul. Yàlla bu la mayee kilifa, kilifa goo xam ne ñëpp ko soxla ci jamono, waaye nag mu doon jamono boo xam ne nii benn kilifa la. Kon nag bu la Yàlla boolee ci njabootam, wax dëgg Yàlla da ngay fier lool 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 lool.
Kontaan rek, macha Allah, di wax rek jaaraam Serigne Mouhamadou Moustapha. Sagal nañu, sigil nañu, yàlla na ko Yàlla sagal ci barke Maam Khalifa.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla nañu Yàlla fayal Serigne Moustapha Sy barke Seydina Mohamed. Amuñu ko dul moom, Yàlla xam na ko.
Xal yi nga xamante ni moom moo wër résidence bi jëm ba ci course ba, daanaka foo sànni mbàtt mu tàkk. Mbooloo mu bëri dikk ci gàmmuk Tiwaawan gi fii ci champ de course bi. Ñu ci bëri nee nañ yàkkamti nañ gis seen sëriñ, xaar discours bi nga xamante ne moom la leen fas yéene yuppil.
Ñu ngi xaar discours bi nga xamante ni moom la sang bi war a jël jox ko umma islamique bi. Du ma wax rek tijaan yi, jox ko umma islamique, ndax moom discours am nekkul lu dul yar xale yi. Damay wax ni fii ci champ de course bi, soo bàyyoon ba guddi nga ñëw fi, ñu ni am na lu mat 100 nit ñu nga xamante ni daanu nañu, waaye benn cigarette rek nañ leen ko indil, ñoom ñëpp buñ ko fóonee ñu wér. Dama lay wax ne ñoom ñëpp danañ génn àdduna, ndax ci course bi doo fi gis kenn ku yor cigarette ku koy jëfandikoo, ngir Yàlla ak liggéeyam, ngir Yàlla ak mbaaxam, ngir Yàlla ak bëgg umma bi yëpp tegu ci siraatal mustaqim.
Kër yi nga xamante ni ñoom ñoo wër champ de course jàpp ba ci lycée bu Tivaouane, ay daluwaay lañu ko def. Mbooloo mi bari lool. Taalibe yi gis ne mbooloo mi ñu gis ren mosuñu koo gis. Ne nañ li ko waral moom mooy gëm seen sëriñ bi jiite seen daayira Moustarchidine wal Moustarchidaat di sëriñ Moustapha Sy, ak cofeel bu ñu am ci sëriñ Babacar Sy.
Cheikh Anta, ginnaaw Tiwaawan, jàppale ne nag ca Kaolack itam ñoo ngay amal gàmmu gi ci mujj anam bu mucc ayib. Xam ngeen ne Observateur, ëttu yéenekaay wile, ni mu koy defee at bu jot, daal di amal aw édition spéciale, daal di koy jagleel wile tarixa. Mu mel ne nag journaux yooyee ñu ngi koy séddale te askan wa fay ñu ci benn dërëm. Lu ni mel itam doon loo xamante ni dañu koy rafetlu. Pambay Diaw, Fally Gueye ci reportage.
L'Observateur nag daal di defar benn édition spéciale boo xamante ni daf ko jagleel tarixa Tijaaniya. Journal boobu nag dañ koo séddale gratuitement nit ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci gàmmu gi.
Dañuy ñëwoon fii ci Medina Baye doon def benn journée distribution de l'Observateur gratuite. Dañ ko doon jox jàmm Yàlla yi nga xam ne dañoo ñëwoon gàmmu si, ñi nga xam ne bëgg nañoo xam li gàmm ci gàmm bi ci seen jot ak seen moyen mooy ñu leen ñëw fii Kaolack, ñu jël journal bi jox leen ko pour ñoom li mën a xew ci gàmm bi yëpp, muy Medina Baye, muy Léona Niassène, muy Tivaouane ak fépp fi mën a gàmmoo ci Sénégal.
Aliou Tall bokk ci ñi nga xamante ni moom jot na ci journal L'Observateur bopp, moom mi ngi rafetlu liggéey bi nga xamante ni moom la groupe Futurs Médias di def.
Kon dañuy sant Yàlla ci li ngeen def, di ñaanal waa groupe Futurs Médias Yàlla defal leen jàmm, parce que lépp lu xew ci dëkk bi, vraiment les gens sont au courant grâce au groupe Futurs Médias. Waaw, xam naa nag surtout seen kilifa gi Youssou Ndour, bon, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Bu weesoo séddale journal quotidien L'Observateur boobu nag, groupe Futurs Médias fas yéene déployer support am yépp ngir rek fexe ba Sénégalais yi dara du leen raw ci célébration gàmmu 2021 bi.
Gàmmu 2021, lépp lu tukkee di ay xibaar daañu leen ko digtal fii ci télévision Futurs Médias. Ñu des fa nga xam ne nag moom moo di diwaan bu Kaolack. Jàppale ne xalif général bu Medina Baye, moom Cheikh Mahi Ibrahima Niass, daal nay daloo ñi nga xam ne nag moom moo di délégation wu Benno Bokk Yaakaar diwaan bu Kaolack. Naka noonu itam daal na leen di gën a ñaax ngir rek ñu bañ a bokk benn yoon ci pëcc xoo yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci la jamono ci li nga xam ne nag moom moo di langue politique bi. Ñu seetaan reportage.
Xew ngaayoo bi nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko jamono ji ci seen politique bi te Kaolack boobu ba léegi loolu amagu fi. Ki nga xamante ni moo di xalifu Medina Baye di ko rafetlu, Cheikh Mahi Ibrahima Niass, di woo responsable politique yi fi nekk ñu wéy ci jàmm jooju ak lu mën di xew.
Yëngatu yi bëri na Sénégal. Jafe-jafe yi yëngatu na. Te politique moo ko waral. Waaye gis na ni yéen ngi topp ligne boo xam ne xuloo amu si, saagante amu si, génne nit ñi si mbedd mi ñuy gaañante amu si. Li ngeen di def yépp Yeneen koy def ak xel. Yeneen koy def ak dal. Yéen koy def ngir da ngeen a bëgg def ngir Sénégal.
Délégation Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni nag dafa demoon ci xalif bi, daal di koy jébbal matuwaay yi nga xamante ni jël nañ ko ngir rek gàmm gi am ci jàmm, di rafetlu taxawaayu xalif bi.
Lépp loo xam ne jëloon nañ ko engagement ci sa kanam, maa ngi lay wax ne goreel nañu ko ci mbooleem dëkk bi ak mbooleem jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi te yaakaar ne war nañoo jëflanteeg ñoom. Jëflante nañoo ak moom kemtalaayal ni ñu waxoon ci sa keppaar ba nga jox ñu ci ndigal.
Gannaaw Medina Baye, délégation boobu nag daal dinay jaar ci yenn famille religieuse yi ngir rek daal di leen jox seen participation ci gàmmu gi.
Pambay Diaw, ñu des ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di làggu politique bi. Bi la yoon dañuy wutali diwaan bu Njaareem. Foofee jàppale ne jiit bu bokk moomeel ba fa daal nay wan ginnaaw coalition présidentielle bi, ndax la mu xamle moom moo di nag xiiroog ŋaayoo ba nga xam ne nag moom lañ ca nemmeekoo. Moom ci la jamono daana rek wax ne nag këccët ci loolee itam dañuy teewlu kaddu yi nga xam ne moom Malick Fall daal na koy yëkkati ginnaaw aw ndaje woo xamante ni amaloon na ko ak askan wi. Babacar Diouf.
Moo di député maire bu commune bu Diourbel, Malick Fall génn na ci coalition présidentielle.
Kon nag candidat la ñun ma xamal leen tey dinañu déposer sañu caution, dem ak sañu bopp, bàyyi gars yi dem gañe leen ci kattanu Yàlla.
Pour moom de, maire dëkk bi waruñu ko tànne ca kaw di ko wàcc ci suuf. Parachutage nee na Diourbel dootuñu ko nangu, askan wi ñoo war a tànnal ki leen doy.
Da ngay am jot, waaye nag dootuñu nangooti maire ba nga xam ni du jëkkul ci Njaareem, yeewoo fi, duñ jiite. Maire ba nga xam daf ñuy tayle ndax daf ñuy escalier, maire taxu koo jóg, leneen da ko tax a jóg. Suñu loxo balaay koo tànnal keneen, yéen laay laaj ba xam ndax te li ma def doy na leen ma dolliwaat. Dégguma dara de. Kon daal d'accord ngeen ma posé waat candidat.
Naam, ay mission d'audit envoyé woon nañ leen ci commune bu Diourbel fan yi ñu génn, wante mission yooyu ñenn ci askan wi dañoo gis ne xoqatal rek la woon. Meeru Diourbel rek ne moom kenn du ko xoqatal. Ñenn ci observateur yi ne Malick Fall de fit dëgg la wone fii.
Coow li ci li nga xam ne moom moo di passeport diplomatique bi, jàppale ne nag li nga xam ne moom moo di pënd wi wureegul ba tey ci la jamono. Bureau bu Assemblée nationale mu ngay sëgg ci rek dañoo war a dindi mbalaanuk tiiraay député yi nga xam ne nag moom lañ ci joxoñ baaraamu tuuma, di ay député yoo xamante ni ñaar ci ñoom lañ nag ñu ngi bootu ci parti wile di Benno Bokk Yaakaar. Du ñàkk liggéey boobee door nañu ko, lu ci tukkee rek ci ay xibaar daañ leen ko digtal ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu àddu ci leneen mu ñeel nag institut clinique privé bu perfectionnement nga xam ne nag moom moo nekk fii ci avenue Cheikh Anta Diop. Te itam ñu fay faral di amel ay séance uk dialyse. Ñoom ñooñee lañ daal di génne. Huissier de justice moom moo leen daal di seet ci ay koppar yoo xamante ni amal nañu ko nag ak nga xam ne moom moo di borom taax googe. Jamono yi nag aw njàqare la ñu nekkee, rawatina nag ñi nga xam ne nag ay insuffisant dañoo amee jàngoro jooje, insuffisant rénaux nag, ndax xam leen xel na li nga xam ne moom moo di social boobu la institut doon am doon def duñu ko am fenn. Fatou Kiné Dem, Jaafara Ba, ñoom ñoo fa amal ab reportage, ñu seetaan.
Bis bi nag wute na ak yi weesu ci njiital centre bi ak ñiy def si fi dialyse. Li ko waral, dañu leen a génne bâtiment bi, ñu ne ko ràpp tëj, jël jumtukaay yi ne fàng ci avenue Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ab huissier de justice moo leen seet si ak këyit.
Une décision de justice, une décision d'expulsion. Ku xam dialyse xam ne dialyse moom, malade bi bu tëbee benn fan, ça peut causer problème. Loolu moo tax ñun ñu xaw a jaaxle. Donc ñun rek ñoon fi nekk seule structure boo xam ne moo fi def du social, comme ni ko malade yi waxee sànq. Di nag tax na ñu dem ba am problème ci suñu situation financière ba andi décision de justice bi. Nous ne sommes pas contre la justice, nous ne sommes pas contre le propriétaire de la maison.
Samba Fall jaaxle lool, boo ko xoolee sax mu mel ni ku jël bët ya aj, ndax bokk na ci ñiy def ci dialyse ci centre bi.
Parce que ñun ay patients la ñuy faju fii. Le directeur Ndiaga Maron mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax, parce que tey fii malade bu ñëwee, même bu amee 10 000 francs day faju, parce que buñ ko bàyyee mu dem day dee. Voilà, ñun nag aidé ñu xëy na moo tax tey problème am ci bërëb bi.
Parce que mu ñuy aider ñun cas social yi nga xam ne public bi, ça fait 2 ans ñu ngi fa rang, amuñu fa place. Dañuy ñëw fii ñu réduire ñun li nga xam ne moom la ñu war a fay, ñu ñëw fii di dialyser. Kon tey bu ñu ñëwee tëj ko, suba ñu war a yeewu, am na ay malades yoo xam ne yaay une semaine amuñu 25 000 yi ñu fay.
Njiital centre bi nag nangu na ne sax ne am na bor bu mu amee ci fayuk location bi, waaye nag am na yaakaar ni borom kër gi kat dina xam li ñuy daj.
Daf ñu fekk rek ñu toll ci situation boo xam ne ñi ngi liggéey ak nguur gi pour que ñu mu saafaru. Li ñu bëgg rek mooy nguur yi jéem ci def lu ñu mën à ce que situation bi mun a décanté wu, maladie mun a dialysé wu, parce que maladie bu ñu toogee journée wala semaine te dialyse ñu rek, loolu mun na andi ci seen ñu ñàkk ci seen i bakkan.
Jafe-jafe bii nag ñu ne boo moyul dana am njeexital ci ñi ñëw di def si dialyse fii. Fileeg booba nag ñi ngi am yaakaar rek ne xëy na déggoo dina am ci diggante ki jiite centre bi ak borom kër gi.
Fatou Kiné, ginnaaw avenue Cheikh Anta Diop, ñu wutali diwaan bu Ndar Géej, ca quartier bu ñu naan Balakos. Foofee nag ñenn ci ñoo xamante ni ay cëslaay lañ ca wowle gox, am fa baat lool, ku ci mel ni inspecteur ba ak itam adjoint maire ba. Ñoom ñooñee la ñuy sàkku moom moo di yenn ci ay école yoo xamante ni taax ya dafa màgget, ñu daal di koy joyantiwaat wala boog defaraat ko ba ndongo yi mën ci jàng. Kàddu yu ni mel ñu ngi koy yëkkati ginnaaw aw ndaje woo xamante ni lu toll ci 1014 ci ay ndongo nag ñu ngi leen doon jox ay fourniture, mu di jumtuwaay. Ousseynou Diop ci reportage.
1014 ci cartable la ñu daal di jagleel ndaw yi nga xamante ñu nekk ci Balakos. Lañ ci dugal ci koppar toll ci 8 ci million. Ndaje bi nga xamante nag amal nañ ko fi, kilifa yi yor wàllu njàng mi te woon nañ ko.
Pour maye maanaam 1300 cartable ak ay élèves, may ko ay élèves lu toll noonu si élèves, jàppale aussi école élémentaire yi fi nekk, muy ñeenti école yëpp, bu nekk ñu jox la ay craie blanche lu mat 50 carton.
Ndar doon dëkk boo xamante ni dëkk bu yàgg la, moo tax sax yenn ci l'école ya daal di màggat ba xobidaas, yi ca des itam daal di daanu. Juróom ci école war nañ leen tabaxaat, moo tax nag kilifa yi di tàllal loxo nguur gi ngir mu mën leen gën a jàppale.
300 at école yi njëkk tabax yëpp fii la nekk, donc école yi normal na ñu màggat. Commune bi daaw jël na école bu màggatoon bi ñuy wax Justin Ndiaye, mu tabaxaat ko tabax bu mucc ayib. Loolu nag déwén bëgg nañ def juróom, wante kon ni ñu wax ku am lu mat 40 école sooy def benn juróom xëy na du pare. Moo tax ñoo ngi ñaan état central mu jàppale.
Ci kàddug inspecteur bu Saint-Louis commune, bâtiment yooyu nga xamante ni daanu nañ wala yenn yu ñu daal leen di tëj, état bi war na leen gën a mën a jaadi jox loxo ngir ñu mën ko defaraat.
Programme d'urgence boo xam ne pour reprendre des toitures de certaines salles de classe dans certaines écoles, mais ñu ngi lancer un appel pour que écoles yoo xam ne tëj nañ leen, vraiment ñu mën ci def seen kéemtalaay kattan pour que ñu mën leen reprendre, xale yépp ku nekk mën a reprendre sa école d'origine.
Ci jamono ji ñu leen doon jàppale ngir ñu mën a am ay fournitures scolaires, ndaw yi gën na leen ñaax ngir ñu mën a jàpp ci wàllu njàng mi, waaye tamit am yar bu wóor céng.
Wàllu njàng mi ak njàngale mi ba tey fii ci réew bu Sénégal, ñu wutali fa nga xam ne moom moo di Kër Moussa. Xam ngeen ne ca département bu Thiès la nekk. Foofee nag mu mel ni ay kàddu jib na ngir rek ñu daal di tëggaat yenn ci yorinu li nga xam ne moom moo di collectivité territoriales yi, ndax li ñu xamle moom moo di nag conseil départemental ba fa mënul rek jël lépp li nga xam ne moom la ko askan wi yenn. Kàddu yi ni mel nag maire bu Kër Moussa moom moo ko daal di yëkkati, moom Momar Cissé, ginnaaw aw ndaje woo xamante ni mu ngi ko doon amal ak ndongo yi. Reportage bu Cheikh Anta Diop ak Selatir.
Njàng meeg njàngale mi, résultat yi nga xamante ne am nañu ko ci examen yi ñu génn fii ci Kër Moussa, askan wi, conseillers municipaux yi doon ko waxtaane ginnaaw bi ñu doon joxe ay fourniture jagleel ko école yi. Ñoom nee nañ li ñu gis de am nay jafe-jafe lu jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi fii ci Kër Moussa. Ba tax na maire ab Kër Moussa di wax ne lu jëm ci wàllu texte yi nga xamante ne moom moo ëmb conseil départemental ak maire yi, nañu ko xoolaat, joyantiwaat ko.
Problème mu l'école, ñun ñëpp ñu mën a toog pour waxtaane ko, ndax tey yaakaar naa ne yu bari génn na fi yoo xamante ne du sax wàllu ay cahier, ay bic ak yooyu, non, mais au-delà. Te loolu lu am solo la parce que dafay tax ñu mën toog waxtaan acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci biir yëpp, muy enseignants yi, muy contrôleurs yi, muy aussi la collectivité territoriale, ñu mën a toog waxtaan, seet yi nga xamante ne vraiment ay rëq-rëq la, nan lañ ko war a mën a joyante ba nga xamante ne suñu éducation dina mën a gën a dem ci kanam.
Kii di maire Kër Moussa nee na mënul gis ASC yi li ñuy yor ci ay koppar ak mbooloo mi nekk seen ginnaaw, te l'école yi nga xamante ni mi ngi seen biirab gox bari lool ñax ci nawet bi, école di ubbi, du kenn ku ci mën a yorab gopp ngir bay ko ngir jàppale seeni doom ak seeni rakk.
Dañuy ñaax les ASC parce que man daa jàpp ne aussi ñoom am nañ ci rôle bu mag bu ñu war a jouer, parce que mënuma comprendre benn ASC nekk ci benn village donné, seen rakka yi di fa jàng, seen jarbaat di fa jàng, école boobu ñu war koo désherber, war koo nettoyer, ASC bi dem taxaw fële ba parents d'élèves yi ñooy ñëw wala ñenn ñi dañuy ñëw ci mairie bi di leen solliciter des moyens pour war a désherber école.
Ginnaaw waxtaan juboo jàngalekat yi ak ñi nekk ci bopp moomee di fii ci Kër Moussa, lan la ñuy pexe ba ren jii de ubbite gi tegu ci yoon?
Ginnaaw Kër Moussa, ñu wutali fa nga xam ne nag moom moo di Fatick. Foofee jàppale ne nag li nga xam ne moom moo di niveau ndongo yi ci la jamono dafa gën a ñoŋ ci wàllu lecture, maanaam lire. Booy xool 4 at yi nga xam ne nag moom la ñu weesu, lu ni mel li tax mu antu bokk na ci projet wi nga xam ne nag ONG Femme Plus bu Sokone moom moo ko daal di fësal diwaan bu Foundiougne. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
USAID Nos Enfants Lisent projet la boo xam ne ñi ngi koy doxal ci région bu Fatick atu 2018 ba léegi. Langue nationale yi la waa ONG Femme Plus jël dugal ko ci njàngale mi ngir fexe rek ba parents d'élèves yi bokk ci ni ñuy jàngalee xale yi lii fontu, rawatina élèves yi nekkee ci école élémentaire bi. Résultat yi ñu ci bëggoon yépp nag am nañ ko.
Ba ñuy départ projet bi, defoon nañ xayma, maanaam étude de référence. Ñu ngi nekkoon ci moins 10 % ci parents yoo xam ne dañu engagé wu pour jàppale seen doom yi. Ci wàllu résultat xale yi tamit, bi ñuy tàmbali projet bi, gisoon nañ ne région de Fatick dafa nekkoon ci 21,5 % taux de réussite en lecture. Tey jii gis nañ ne ñun yegg nañ ci 54,6 %.
Activité yu bëri yi ñu def nag ci EF yu Fatick, Diofior, Foundiougne ak Gossas moo tax ba ñu am résultat yu ni mel.
Maanaam waajur yu bari dañ leen daan wax ne mënuma jàppale sama doom ndax jànguma. Ñu defal leen formation. Relais yooyu di topp waajur yi di leen gunge tamit, ñu former leen, former tamit CGE yi, maanaam comité de gestion école yi nga xam ne ñoo boot projet yi.
Projet bi nag atu janvier 2022 lay jeex. ONG Femme Plus bëgg parents d'élèves yi jàpp ci ba résultat yi ñu am ñu bañ koo ñàkk.
Lecture boobu ak yooyu ñu am, loolu ñu def ba xale yi seen résultat yi tàmbale di ñoŋ, ku nekk jàpp ci sa commune, yaatal ko ba yeneen école yi duggutoon sax duggu.
Comité départemental de développement bu Foundiougne nag ñoom ñoo doon organiser ab ndaje ngir rek gën a ñaaxaat parents d'élèves yi ak itam bépp acteur bu bokk ci wàllu njàngale mi nga gën a jox gëdd li nga xam ne moo di njàngaleem lecture.
Mbokk yi, ginnaaw njàng mi ak njàngale mi, xam ngeen ne bésub Toussaint ñu ngi koy amal benn fan ci weeru novembre wi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal. Tax na itam fa nga xam ne moom moo di sëkk yu Saint-Lazare nag, askan wi daal di fay dem ci mbooloo mu takku, moo xam julit wala boog chrétien, dem rek daal di bay ñax ba nga xam ne moom moo fa nekk. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ñu fa teewoon nag, li ñu xamle moom moo di dina mën a tax diggante julit ak itam chrétien, li nga xam ne moom moo di relation bi gën a rattax. Alxasan Ba, Jaafara Ba, ñoom ñoo fa doxantu woon.
Liggéey bi leen di xaar bari lool, image yi di ko wone, waaye nag détermination lañu àndal ndax Toussaint mel na ni 2 ay bés kese ñoo ci des.
Dañuy woote pour ñu bëy, pour ñu dindi ñax yi nekk ci biir cimetière, pour que nit ñi su ñëwee le premier mën a jaamu. Tey jile nag la ñu entamé Saint-Lazare.
Boo xoolee surface bi, surface boo xamante ni dafa laaj liggéey, dafa laaj main d'œuvre dëgg. Programme xëyu ndaw yi aussi am na loo xamante ne xalaat nañ ci pour que à partir de peut-être mercredi, jeudi jëm beneen dimanche ba ñu mun a am benn ay équipe permanente yoo xamante ni dinañ fi nekk.
Ndaw yi takku lool teew fi, muy wane seen ngëm fi mu toll.
Ñun en tant que jeune chrétien engagé, dañ ñëw cimetière pour balayage, nettoyage, parce que cimetière bi tilim na, bëri na ay ñax aussi.
Soo gisee xale yi tey ak seen sawarte ak nu ñu bare ak nu ñu seen xarañte ci biir cimetière yi, man ci laa gis ne xale yi lu ñuy wax ci ñoom yëpp, am na xale yu gëm Yàlla, te seen jamono xale su gëmee Yàlla ci lay gën a am avenir.
Jeunes yi lu ñu def nii tey, lii la ñu yàgg ñaan ci jeunesse, parce que tamit jeunesse dëgg la, ci dëkkuwaay bi la, mais tam ci fii la. Booy waajal dara, boo setalee sa kër, setal sa mbedd, war nga setal fii tamit.
Ndawu jullit yi itam naka noonu def nañ déplacement. Mohamed Basmi ci ñoom la bokk.
Tey jii nii ñun amuñu lenn loo xam ne war nañ ko gënalante ñun ñaar entre suñu biir. Tey ñoom bu ñu soxlaa dañ leen di wuyu si, te ñun suñ leen soxlaa ñoom tamit dañuy wuyu si.
Jullit yaa ngi fi. Waaw, vraiment te dama waxoon ne laïcité bi Sénégal di wax ba muy yem ci làmmiñ, ci jëf ji lañ leen di xaar.
Jëwriñ ji nekk itam njiitalu cabinet njiitu réew mi teew na ci invitation ndaw yu fare ca Baguitta.
Di ko rafetlu parce que tamit lii luy defar askan la. Barab yu mel nii ku fi ñëw lu mu bon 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 di nga fàttali ni que après dund gi am na lu am, te boo dee xalaat loolu rek dina tax ba doo def lu ñaaw, parce que fii benn temps la, fële ñun ñëpp xam nañ ni que lu dul jeex la. Ci barab yi bokk na ci liy defaraat jikko.
Comité de gestion yu jëm ci wàllum sëkk yi tàmbali nañu seeni activité ñaari ay bés yi ni sëkk yu Bel-Air la ñu dooree seeni liggéey. Toussaint benn fan ci weerub novembre lañ koy màggal, mu nekk ab occasion bi nga xamante ni église catholique dana màggal saint yëpp, ñi ñu xam ak ñi ñu xamul.
Jërëjëf Alxasan Ba. FESPACO, xam ngeen ne moom mooy festival wi gën a mag ci tundu Afrique. Ni ki ren yemook 27 bi édition, ñu dara jaale ko réew bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci réalisateur bi lee di Maguette Diop, li mu xamle moom moo di lu ni mel mën naa nekk bu baax a baax, ndax itam dina mën a tax ñaari dëkk yi seen ak diggante gën a ratax, waaye itam li tax mu mën a nekk moom moo di fa ñu teg réew bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ci doyen yi ba tey di xamle nekk dëkkub Ousmane Sembène bile nag mën na am chance lool ci 19 ci film yi nga xam ne nag teg na ko, te 14 yi bokk ci li nga xam ne moom moo di jongante bi. Ñu teewlu ay kàddu Maguette Diop ci micro Ibou Diouf ak Yaya Diallo.
FESPACO bu amee, c'est grâce à nos aînés et Sembène Ousmane, les Ababacar Samb, les Johnson Traoré africaine. Waaw, ci ay film sénégalais, parce que ñun ñoo jëkk a def ay film ak Niger, ñoo fi daan ñoo def semaine une semaine pour def fi ay film. Loolu moo suppaliku nekk festival. Waaw, ñun nag bi ñu ñëwee te ñoom sunuy mag lañu, ñu continuer loolu di wane seen i œuvre fi, seen i liggéey fii, wan ko xale yi, mu gën leen a jox pas-pas ci liggéey bi. Loolu aussi gis nañu ne njiw boo xam ne la xale yu bari dugal na leen ci cinéma bi. Tey jii stand bi évolution la, parce que presque yéen a occupé espace li ñuy wax ci marché bi nga xam ne mooy la ñuy def film bi. Sénégal ko occupé, malgré que invité la, mais ñoo ko occupé, waaw, par des privés ak par l'officiel. Chance du Sénégal, c'est dans la diversité, dans le nombre. Lu ñu gën a am ay film rek, ci la ñu gën a am chance. Waaw, parce que film yi foog ñu gis ko, xool ko, taataan leen, xool lu baax yeeg lu baaxul. Mais nag bu fekkee da nga nekk ci foo xam ne dañ fay jogante, boo yóbboo candidat yu bari, ci ngay gën a amee chance.
Mbokk yi, jàppale ne nag ki nga xam ne nekkoon secrétaire d'État di Colin Powell ci jamono yi ki nga xam ne moom moo di George Bush foofee nga xam ne nag moom moo di ca États-Unis, daal nay làqu niki tey ji nag ci altine ji, ginnaaw itam bi mu làqee lu toll ci 84 at. Bu ñu sukkandikoo ci ay gëstu yoo xamante ni daal nañ koy def, ñu ngi ñuy xamal rek ne jàngoroy Covid 19 moom ko daal di yóbbu. Xibaar woowee daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, yegsi nañ ci weneen ponk ci yéene jotaayu xibaar tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diawo. Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Cheikh Diop.
Mu mel ni nag li nga xam ne moom moo di xibaaru tàggat yaram, daañ ko door ak football ci gaynde yu jigéen ñi, mu ñeel li nga xam ne moom moo di éliminatoire wu CAN atum 2022 ñi nga xam ne ñu ngi koy war a amal ca diwaan bu Maroc.
Waroon nañ ko tàmbali bu yàgg, waaye Covid bi moo taxoon ñu pousse ko. Gaynde yu Sénégal yi nag ëllëg la ñuy jano ak waa Libéria fële ca Monrovia lay doone. Match boobu nag mooy phase aller, match aller donc éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations 2022 yi nga xam ne dinañu ko amal fële ca Maroc. Coup d'envoi match bi nag dinañu ko amal su 4 waxtu jotee, maanaam 16h temps universel.
Mu mel ni nag basketball, AS Douane daal di jël li nga xam ne moom moo di raw gàddu gi ci Coupe du Sénégal.
Waaw, finalu Coupe du Sénégal démb la woon fële ca stadium Marius Ndiaye. AS Douane daan Jeanne d'Arc 72 71, match bu serré woon lool, benn poñ dong moom moo dox seen Diggante coach bu AS Douane nag di Mamadou Gueye Pa bi kontaan ci victoire bi, waaye mi ngi naqarlu saison basket bi nga xam ni ren ji jàpp na ni dafa gudd lool, daanaka jéggi na at, 13 mois la saison bi durée. Final doomu Sénégal bi di basket ci maillot Espagne, moom nag moom moo mujj gagné di Astou Ndour. Astou Ndour ak équipe am bi di Chicago ci final bi ñoom ñoo mujjee daan waa Phoenix. Voilà Cheikh Diop, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, da ngay jox mbokk téléspectateur dig daje, da ngay ñëwaat après.
Après? Ah non, wàcc na.
Ah d'accord. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen muy li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci li yéenekaay yi xëyee ni ki tey.
Jërë ngeen jëf. Guddi gu mag gi yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu di ko màggal, mu di guddi gàmmu, guddig Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. L'Observateur xëy làngale ci diggante Tiwaawoon ak Medina Baye. Ubbil yéenekaay bi, fa mu njëkkee moo di ci jumaay Tiwaawoon ji. Li mu ca gis mooy néegub Yàlla buy jëmmal bëgg-bëggu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Jumaay Tiwaawoon gi ak li mu làmboo ci ay mbóot, journal L'Observateur xëy nañu ci jàngal lu bari, jóge fa wutali dëkkub Cheikh al Islam ba di Medina Baye. Aw sa yàq yuuru Baay ya fa nekk di taalibe Baye ak nañu fay dundee, L'Observateur dem na ca ba jeex. Gàmmu 2021, Sud Quotidien bind na jëmuwaay bi Medina Baye la. Journal bi boole ko ak nataalub xalifa général bu Medina Baye ak it nataalu xalifa général des Tidianes. La si ne kay nañu tey la ñuy màggal gane sik àdduna gën gi mbindeef, muy doon guddig sikar, guddig ñaan, guddig jaamu Yàlla. Kàdduy Cheikh Mahi Niass, xalifa général bu Medina Baye, ci xët mu njëkku la Sénégal, mu fay wax ne biccoog mbaaloo bi am ci géopolitique bi du def dara lu dul delloo ginnaaw suñu réew mi ñu bëgg mu avancé. Ci xët mu njëkk Walf Quotidien ba tey, moom xalif bi mi ngi fi xamle ne Sénégal dafa soxla ay njiit yu yees, nouvelle génération de leaders. Leader politique yi doon fantasiro ci Ziguinchor di Doudou Ka ak Ousmane Sonko, la ca Benoît Sambou wax, Walf Quotidien xëy na ko ba di ñu xamal ne moom Benoît Sambou moom la ñu invité woon démb ci émission Grand Jury bu rajo Futurs Médias. Li mu wax ci fitna ji amoon ci Ziguinchor, moom Benoît Sambou bokkul ak li gaayam yi di secrétariat exécutif bu APR bi waxoon ci seen communiqué ba. Moom Benoît Sambou li mu xamle ci Grand Jury moo di àndul ci li xewoon ci Ziguinchor, xamul na kan moo sooke li xewoon, waaye li mu mën a wax daal moo di kii di Doudou Ka dafa war a ànd ak calme ak sérénité. Benoît Sambou ne ñun ñi fare ci nguur gi, li ñu war moo di fexe ba nañu askanu Ziguinchor gi naw ñu, ñu moytu yi nga xam ne opposition bi rek lay arrangé. Benoît ne te li wér te wóor moo di provocation yu ni mel nañu ko xaar te xam ne danañu ko déggaat feneen, waaye ñun ñoo war di moytu lu ñu mën. Abdoulaye Diouf Sarr, maire de Dakar, Source A ne nañu agent de santé yi ci réew mi loolu la ñu bëgg a dégg. Ubbil yéenekaay bi, ca conférence de presse bañ doon def keroog samedi, ñoom agent de santé yi fa la ñu adhéré, bokk ci plateforme bii ñu naan Abdoulaye Ndakaaru ko soxla. Moom mi Ndakaaru soxla di Abdoulaye Diouf Sarr, yéenekaay bi nañu jaaree na fa leeral li mu bëgg ci Ndakaaru, yéenam ak projet yi mu bëgg a doxal ci capitale bi bu doonee maire de Dakar. Xamal personnel de santé bi ne moom Abdoulaye Diouf Sarr bu doonee maire de Dakar, structure de santé yi ci dëkk bi dana leen gën a taxaw, gën leen a liggéey ba ñu gën a mucc ayib. Mu xamal leen ne li ñu war jamono ji moo di waaj ba jekk, toog te déglu dogal bi coalition Benno Bokk Yaakaar di jël, waaye fii ak booba nañu taxaw taxawaayu capitaine d'équipe, jug mobilisé wu, mobilisé waa Ndakaaru gi yëpp ngir mën a teg loxo ci mairie bu Ndakaaru. Mairie bu Sicap Liberté, Tamsir Soxna li mu bëgg moo di teg ci loxo. L'Observateur moo ñu ko wax ba xamal ñu ne moom Tamsir Soxna mi coordonnateur bu mouvement ànd defaraat Sicap Liberté, askan way yeewoo ci commune bu Sicap Liberté ñoo ko tànn keroog samedi, jiital ko, investir ko ci local yi 2022 yi. Thiès, enquête dina kay nee nañu foofi tàmbali naa jaxte yegg guñu ci élection yi, ne kuréel gi di collège des femmes APR li leen naqari bokk na ci ni ñu gannaawalee jigéen yi, moo waral ñu àndandoo ñoom ñëpp tànn kii di Mariam Diop Sylla bu APR, investir ko, def ko seen candidat ci élection locale yi ñu dëdmal ca mairie bu Thiès Ouest. Colobane Gossas, candidat bi ñu tànn mi ngi ci journal La Tribune, mu di Amath Diop, mi ngi waxtaan ak waa Tribune ba di leen wax ne bëggut a gis Macky Sall muy juum te président mérité wul di perte Colobane Gossas, waaye ci li mu gis moo di bu ñu ko fi bàyyee investir keneen, sanction dana am. Ñu yem ci xët mu njëkk Source A, fekk fa meneen mbër mu sampam dëndam ci élection locale yi, Massamba Thiane. Yéenekaay bi nee nañu samp na am dëndam, fas yéene doon candidat ci mairie bu Thiamène Pass. Ci jamono jooju yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne honorable député Fanta Sall, la lionne du Bambouk, waa Koungheul moom la ñu tànn. Nee nañu li ñu gis ci moom Fanta Sall ak ni mu dëkkee taxaw askanu Koungheul, mu di ci social bi, di ko taxawu mënumu jigéenam yi, di ko taxawu jeunes yi ci dëkk ba, di ko def ci jumaa yeeg jàkka yi, ba ci ni mu leen di jàppalee ci wàllum ndox, dëkkee ko saa su nekk. Li ñu bëgg nee nañu mooy ñu jël mairie bu Koungheul jox ko ko moom député Fanta Sall, ndax ci moom la ñu am yaakaar. Benno Bokk Yaakaar mbaadu waa Parti socialiste dañ cey bëgg a pare. L'Observateur nañu ci xëtam mu njëkk li waa Parti socialiste ne dañuy déposer seen caution ci wotoy local yi ñu jëm mën naa jur ay conséquences yu dul jeex ci ànd bi. Lattre bi nañu ànd ba sax moo tàmbalee xajam, ndax gis nañuy alliés yu bari yu tàmbalee dànd Macky Sall. Ñu dànd politique bi tuuti dem ci Le Quotidien mi xëy di ñu wax ci xëtam mu njëkk ne lu ñeel financement des jeunes, DER di délégation à l'entrepreneuriat rapide mi ngi ci jaaxle gu rëy, ne budget 30 milliards bi mu soxla ngir financement ndaw ñi, 2 milliards ak genn wàll la jote ci trésor.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf ci li nga xam ne moom moo di teewlu bi. Fi la ñuy jaar buural jotaayu xibaar yi. Dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias 19h30 20h ci yeneen i jotaay. Lu mooy loolee itam des leen di wéy ak programme TFM. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm waaye itam gàmmuk jàmm.